Lillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmani rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waaw, ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi ak daje bi ak li nu yëkkati, di leen ñaanal, di sàkk ci yéen ñaan, di leen balu xaq. Di fas yéene Rabbul izzati jalla jalaaluhu dafa wax ci téeréem bi ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wabtaxu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflixuun. Suñu boroom jalla jalaaluhu yëkkati kàddoom jëmale ko ci ñi gëm. Ndax yaa ayyuha alladina amanu la wax. Ngëm nag ay daraja la, kenn ku ci nekk fa sa daraja toll ci ngëm. Mu ne yéen ñi nga xam ne am ngeenu ngëm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom dafa bind jaam ñi ci biiru lëndëm ba noppi tànk ci ak leer lu bari wis leen ko, ñii am ci benn toq, ñii ñaari toq, ñii ñetti toq, ñii sëmb ci ba tooy. Noonu la mbindeef yi ëpp lente ci gëm. Mu yëkkati kàddoom nag jëmee ko ci ñi gëm di wax ak ñoom ñépp. Du ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen jaam ñi nga xam ne nangu ngeen sama am, nangu sama kàttan, nangu sama coobare, nangu sama man-man, sama dund gi dul jeex mukk, tàmbalewuma fenn te duma yem fenn, yéen laay waxal. Mani ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflixuuna. Na ngeen ma ragal man Yàlla. Ragal Yàlla moo di taqwa. Lu muy tekki mooy ragal a def lépp lu mu la tere, ragal a bàyyi lépp lu mu la digal. Jaam ñi rawante ci ragal a def lu mu tere, ni ñu rawante ci ragal a bàyyi lu mu digle. Yéen ma wax ak yéen ci kenn ku ci nekk lu mu am ci daraja ci diggante digle topp ndigal ak wattandiku lu ñu tere. Ma ne wabtaxu alwasilata, na ngeen sàkku, na ngeen sàkku lu ngeen jottalikoo. Ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflixuuna. Suñu borom ni yéen ñi nga xam ne am ngeen lu doy ci ngëm, dama leen di digal na ngeen ragal Yàlla, mooy wattandiku leen lépp lu mu leen tere te xër ci lépp lu mu leen digal ngeen xër ca, te ngeen sàkku yóbbal bu leen di àggale ci texe bu mag boo xam ne bii bu ngeen ca àggee du jeex mukk te day wéy ba faw. Li ñuy wasila, al wasila ila saada, li ngay jottali ko ba àgg ci texe bu dul dakk googu, xeet yu bari la, yépp la suñu borom digle ci yërmandeem ju bari, ci sant bu muy sant jaam ñi lu leen tax di texe. Jullee ngi ci biir, koor a ngi ci biir, liggéeyal waaye Yàllaa ngi ci biir, sarxe ngi ci biir, joxe asaka, aj Màkka, bari yërmande, lépp loo yéene sa bopp nga yéene ko jullit ñépp ngi ci biir wasila. Wasila nag daanu ci dellu si ndax dafa yaatu lu bare dugg ci biir. Mu ne wabtaxu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilihi. Bu ngeen boolee ngëm ak ragal Yàlla ak sàkku lu lay jox ak texe, des na li lay àggale ci Yàlla, li lay jox maqaama yowmal xiyaam, di lay jox martaba bu kawe ci adduna ak alaxira, moo di wa jaahidu fi sabilihi. Al jihaadu mooy sonal sa bopp ci lu lay jëriñ, def ci sa alal, def ci sa kàttan, def ci sa man-man, def ci sa xel, def ci sa tànk. Loolu nag nga di ko def nag fi sabilihi, ci yoonu Yàlla. Loolu bu ngeen ko defee la'allakum tuflihuna, xëy na da ngeen texe ëllëg. Am ne kon texe suñu borom jafeel na ko. Yi mu lim yépp da ngeen koy boole ba noppi ne la'allakum, xëy na kon da ngeen bokk ci ñay texe ji ëllëg. Kon wasiila ni mu yaatoo, jotaay bi nu toog Jaam ëllëg di dox diggam ak lépp lu mu ragal ak lépp lu koy lor ci àdduna ak ci àllaaxira. Ndax dañu ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahmatu, waaye Yàlla am ngërëmam, am cofeelug Yàlla, boromam bëgg ko, fonk ko, gërëm ko, fuñ koy waxtaane Yàlla day wàcc ak yërmandeem. Waxtaane nit ku fi jógee dafa bokk ci li ñuy wax taarix, mooy histoire. Taarix dafa bari njëriñ ndax ak waar daf cee nekk. Waaye Yàlla joo xam ne dafa jaaroon ci àdduna, li mu fi jëf bàyyi fi loo xam ne li du fi jóg mu mukk, di xettali ay nit ba ba saa di taxaw, nekk ci loo xam ne lii ku ca nekk ëllëg da ngay texe te dootoo texe di ba faw. Leeral yoon woo xam ne ci la nit ñi jaar di yeesal xol yi, di ragalloo nit ñi Yàlla, di leen sawarloo jaamu Yàlla, di leen wattandikuloo tooñ seen borom ak seen moroom. Moo di mawisa nekk na ci taarix. Buñ dee jàng taarix, mawisa ak zikra lil mu'minin daf nuy fàttali Yàlla ba mu bindee àdduna ñi mu fi jaarale, kenn ku ci nekk ak na nga fi jaare, te boo fi jógee da nga fekk la nga dawaloon ak na mu mën a mel. Nekk na ci taarix itam ay leçon, maanaam ay dërs yoo xam ne da nga koy jàng mu di nu jëriñ. Fépp fu fi waay jaaroon dajeeg lor, nu xam loola wattandiku fa. Fu fi waay jaaroon am la mu bëggoon, nu xam jaarin wa di ko roy, muy sunu njëriñ. War na musharakatin ak xeetu bokkaale. Xeetu bokkandoo moo di jëpp jëmm joo xam ne ji suñu borom teg na ko tiis wala fitna ci àdduna, nga di ko dégg ñu di ko wax, wala nga di ko jàng ci téere, wala nga di ko waxtaane, mu dellu ci sa xol, nga am ca naqar ci coono boobu mu amoon, da ngay bokk moom ëllëg tuyaaba ja. Mooy musharaka boobu. Bu fekkente ne nag waa ju baax waxtaane ay jalooreem, bu njàmbaaram di ko roy, jikkoom yu rafet di ko roy, tiis ko mu doon wéyee ngir am ngërëmal Yàlla, tiis woowee di la naqari di la metti, nga bokk moom loola mu ca jële, donte ëppale na la ca it, donte aw xorandoom du mën a jot përëntaan di picc mi gën a gaaw ci picc yi itam, waaye da nga ca am sa wàll rek. Kon loolu bokk na ci njëriñ yi, métit yi nga xam ne moom la wéyee woon ci àdduna, nga xam ne buñ ko séddalee woon 100 nit, kenn ku ci nekk jóge fi, mu dajale ko te musula wonk, musula geesu gannaawam, musula mettitlu, musula rëccu dara. Tumuranke gi mu tumuranke woon ci kanam ay noon yoo xam ne suñu borom daf leen a sax xeeti pexe, te suñu borom def ci seen xol ñoom ñëpp ñu di ko soxare, ndax natt bu mu koy natt, ndax suñu borom xam ngeen ne day naqaral waayam ngir màggal ngërëmam ak maqaamam ëllëg. Coono yi mu sonn, tawat yi mu daan boole te daawul ko jàmbat, ndax xam ngeen ne waaye Yàlla suñu borom daf koy teg lu tiis. Dana am ci ñoom ñoo xam ne diiru biñ fi nekk ba biñ fi jóge fuñ toll ñu ngi boole ñaari tawat wala ñett wala ñeent, te kenn du ko xam ci ñoom lu dul lu fës ba génn. Nee na Limaamu Shafii amoon na li ñuy wax baasuur, moo di hémorroïde màgg ba di nàcc, xam ne bu waree xos day sottiku ba fees dàll yi di siit di rogaat ci suuf si. Fu mu daan toll dafa daan boole ñetti tawat wala ñeent wala juróom, te kenn musu koo xam ci moom. Taxul lim daan liggéeyal Yàlla dara mas cee manqué. Bis bu nekk dana wàcce kaamil, waxtu woo xamee ni bi julli na gee ba noppi, bu ubbee kaamil bu ko ubbatee fajar la. Te dafa daan dëkkee jàngale ñi mu jàngale ci borom xam-xam ñu jógee ci moom kenn xamul nu ñu toll. Te boole loolu lépp seet nañu li mu bind ci diine lislaam ngir leeral diine ji. Ñu ne buñ ko séddalee woon, bu fekkoon ne liggéey woon lenn lu dul bind rek ci dundam ba mu jeex, buñ séddalee woon bis yi mu dund bis bu nekk ak kaye bu fees du ko mat. Xam ngeen ne loolu kon Yàlla daf cee wàlli, moo di karaama, moo di maqaama. Dundu Sëñ Tuubaa gépp nag noonu la demee. Buñ seetee li mu fi liggéey lépp, benn liggéey buñ ci fab ba loola jeex day doy dund nit koo xam ne ki ku gudd fan la te di ku sawar koo xam ne du noppalu fu mu toll. Bu fekkee ne noo ngi fàttaliku yooyu yëpp, suñu xol di jóg di beesaat, mu di ñu yokk ak ngëm, wala mu di ñu dolli njàmbaar, wala mu di ñu dolli xër ci Yàlla. Loolu lépp lu ci nekk jikko jëm ko jëfe, suñu borom dafa na jox suñu wàll. Kon nag jàng taarix waa ju baax bari na njëriñ lool. Xiit xiital gi nga xam ne noonu ko suñu borom booleel, noonu lañ ko doon xiit xiitale, naqar woo ci am suñu borom daf lay jox wàllam ci la ko la nga xam ne li loolu la ca jële. Wa ilayhi yurja'u l-amru kulluhu. Waaye loolu lépp nag nu delloo ko ci suñu borom ak coobareem ak baaxam ak yërmandeem, indi gum nu indi ci àdduna, wan nu ñoo xam ne bu nu jaaree fiñ nu jaarloo, bu ëllëgee képp koo xam ne defuloo ne nun ñeenu muy ci mbaaxu Yàlla. Loolu buñ ko fas yéenee toj dellu ci biir Daañu ci fekk ay secret yoo xam ne yii daañu ko waxtaane, yii daañu ko fi romb, ndax Alquran dafa ne: wa maa yaqiluha illa al aalimuuna wa tilka lamsaalu nadribuha linnaas wa maa yaqiluha illa al aalimuuna. Ñi suñ borom jox xam-xam boo xam ne ci xol lay balle, ñoom rekk xam-xam yooyu la. Xam-xam yooyu la ku ci Yàlla duyal benn potu ndaa, sa ñaari rakkaa gën 10 ati keneen ku amul loola la. Ndax dafa ne wa fawqa kulli zi ilmin alimun, bépp borom xam-xam lu mu foor foor foor, lu mu bari bari xam-xam, borom beneen xam-xam nga ca kawam ko gën a foor le. Ndax li kulli sha'nin rijaalun wa xaassa, mépp mbir mu fi suñu borom indi am na gaañu mu sàkk ngir loola la nga xam ne ñoo ko féetewoo, seen domaine la, seen wàll la. Képp ku ca dikk da nga leen di roy, di jariñ ci ñoom, di jàng ci ñoom, waaye doo ànd ak ñoom rang. Suñu gaañu nga xam ne nag moom ñoom la du kenn ci ñoom la ñu bëgg a tànn waxtaane ko, mu di ci Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Dundam gépp jihaar la woon. Jihaar jooju dëkke xiif lu néew la ci, ñàkk a nelaw guddi bëccëg lu néew la ci, cellant bu yàgg di xalaat boroomam rek, di xalaat ma di xool maqaamay gaay Yàlla yi, maqaamay yonent yi ak yu wàlli yi, di seet yim ci gën a xemmam, di seet fu muy jaar ba bokk ca ñooña. Bu fa jógee seetati yeneen maqaama yu mu gën a xemmem, mu seet ña ko amoon fa ñu jaar ba àgg ca, mu fas fa yéenee jaar. Cellantom boobu matalul jihaaram. Wattandiku bi mu wattandiku woon lépp lu ñu mën a tudde biddaa matalul jihaaram. Dëkke gi mu dëkke woon tuub ak lu xolam sax sax ca péey ba Yàlla, lu mu sax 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 ci màggu Yàlla, lu mu dëkk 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 ci jaamu Yàlla, du tee muy jéggalu rek. Ndax dañ ne xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne di leen jéggalu, saxal leen ci di jéggalu, man day benn bis bu ne danaa jéggalu lu ma 100 yoon. Xam ne kon jéggalu jaam bu nekk la war ak foo mën a àgg ci maqaama. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dee waxtaane Uwaysul Qarani di ko wax saaba yi, def ne leen ku ko gis ci yéen na ko ñaan mu jéggalul ko, ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko nangu. Waxtaane nañ ko ay yoon, Sidna Omar ak Sidna Ali ñoo ko gis. Dañu bëgg a xam le rek ne ak njéggal du jeex, ndax nit dafa am lu bokk ci malaayika, am lu bokk ci nit. Lim am tam bokk ci nit, loole boole ko ci waa suuf, muy lekk di naan, di dégg li waa suuf di wax, di xalaat mbiri suuf, di xam ne xiif na di lekk, di xam ne mar na di naan. Loolu ci boppam rek dafay Yàlla di ci màggug suñu borom gi ci ki àgg foofu bu ko seetee. Noyyi genn noyyi gu ñu noyyi te jaamu woon ci Yàlla, amuñu ci yërmande Yàlla, bàkkaar bu mag lañ koy def boo xam ne fu ñu toll dañ koy jéggalu. Loolu moo tax du ñu noppee di jéggalu mukk. Jéggalu googu ànd ak ragal Yàlla gu mat ci biir ak ci bitti, yenu musiba yi nga xam ne suñu borom daf koy xëpp ci àdduna sépp, nga xam ne suñu borom dana yëkkati musiba moo xam ne bu ko tuuree ci réew genn wàllu réew mépp faatu, mu ne suñu borom teg ma ko, ñu teg ko te du bokk ak yeneen i tawati boppam, du bokk ak góorgóorlu boppam. Boole ko ñaanal jullit ñi aafiya fu mu toll, boole ko di fàttaliku ci yawma alastu bi rabbikum wala réewam fasalanteeg suñu borom ne ko boo ma yóbbu àdduna danaa la jaamu te du ma la mooy mukk, danaa la xam te du ma la fakk mukk, du ma la jënde dara, du ma la won gannaaw mukk, fu ma toll danaa nekk ci yow. Wala woowu jaam ñëpp fasante woon ak suñu borom ci yawma alastu, ñii matal ko, ñii matal genn wàll gi, ñii matal kaar bi, ñii matal ca benn pepp, ñii mataluñ ca dara. Ñoom fu ñu toll dañuy xool, day mel ne bis boobu dafa beesaat, ñu janloog doomu aadama yi nga xam ne ñoo toogoon ak ñoom ñëpp, di fàttaliku ñi leen féete woon ak kanam, ña féete woon seen gannaaw, ñañ ca àndaloon, ña cay seeni taalibe, ña cay seeni xarit, ña cay seeni dëkkandoo, ñëpp ñu di ko fàttaliku, mu mel ne tey jii lañ ca delluwaat. Fàtte taxawaay boobu nga xam ne ruu yépp ko fekke woon, te biñ ñëwee ci àdduna ñu fàttewaat ko, mu mel ne nit ki nga xam ne dafa defoon accident, bopp bi toj, yuur gi jaxasoo, mu fàtte la mu xamoon lépp, ñu dugal ko hôpital faj ko, buñ ko fajee ba mu wér melaat na mu meloon, mu daal di fàttalikuwaat xam-xam ya dellu siwaat. Kon ruu bi mu duggee ci yaram dafa daal di fàtte la mu xamoon démb lépp, leer Yàlla ya ko feesoon dell nëbbu, ndax dafa mel ne ku ñu tabax te amul benn poqatal bu la wër, lëndëm gi wër la guddeeg mel na guddi.
Bi mu duggee ci yaram, guddi gi yaram noonu la def ruu, mu dal di mel noonu. Mu dal di kon tawat tawat joo xam ne tax na mu fàtte lam xamoon lépp. Waxtu woo xamee ne jaamu na Yàlla nag ba ruuxam dellu setaat, mu dellu fàtt, mel ne nit kooku ñu faj ba mu wér rek, mu jógee ci accident ba dal di fàtt la xamaat li mu xamoon lépp, mu xamaat ko noonu lay mel. Bu ko defee nag waa jooju nga xam ne dellu na ca melo nga xam ne moom la ba ruuxam kese àndul ak yaram, mu dellu ca, kooku mooy àttan jaam ñi di leen xettali ëllëg. Moom la ñu bëgg a waxtaane. Lu ñu bëgg a waxtaane ci moom, ni ko tàmbalee ci guddi gi mu njëkk ci bi mu ñëwee Ndakaaru. Guddi ga bala nu cee agsi ba mu jógee Mbàkke Baari ci lañ koy tàmbalee soog a jaar ci jaar-jaar yenn yi. Bu ko defee nu dellu siwaat nag ci xikkamu jaar-jaar yooyu mu jaar ak nam fa jaare. Ndax waxtu wa nga xamee ne borom dara nga koy woo di ko yónnee ay ndaw di leen joxi leetar ñu di ko ko jox, te amagul ndigalal boromam, sañagul a jóg. Ba waxtu nga xamee ne am na ndigalal jóg wuy ji Ndar, suñu borom jox ko ndigal, yonante bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ndigal, mu dal di tàggoog yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Yonante bi dal koy sëngi ba ne ko sooy boo dem doo dajeeg benn lor. Boobu lay wax ne wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu lahu xijaban maanian min ad-darar summa lahu qaalam si laa taxsha al garar. Moom Xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ku ñu tànn gi te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wëral ni ko sangi soo xam ne dara lu ci lor mënu la àgg ci moom, ne ko nag demal doo dajeeg benn lor. Moom ci boppam ni nga xamee ne gaa yi Yàlla yi sañ-sañu Yàlla bi ni ñuy janloog moom, lépp luñ am ci këllëre du tee ji di ci yoon ñu di ko dolli fu ñu toll. Mooy sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñaanee suñu boroom ci kere xare Badar ba ne ko suuf mbooloo mii te alkoo kenn dootu la jàmm ci kaw suuf, ba suñu boroom xamal ko ne ko nangu naa sa ñaan, yéenay gañe. Teewul mbaar ba mu nekkoon mu tàllal ñaari loxoom, Yàlla di ñaan ba làmbaay gi woon ci ñaari mbagam wadd, ba Sidna Abubakar for ko naan ko ndànk ndànk sa borom nangu na sa ñaan. Xam gi mu xam Yàlla tax na kulul Sëñ Tuubaa itam bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñu na ko ba noppi, teewul mu jàpp xasida gi nga xam ne jàpp aaya la jël ci alquran, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu jooju sahaaba yi bi nga ñoom la ko suñu borom nettalil bi nga xam ne xare nañu Uhud te ñu gañe leen, def leen lu metti, rey ci ñoom 77, am ñoo xam ne dañ leen a jam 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 yu metti ba mënu ñoo dox, seeni mbokk boot leen. Abu Sufyaan mi nga xam ne moo àndoon a xare bañ doon xarel ci Uhud bëgg leen a xëbal, dal di fekk waa ji dem jëm Madina, mu ne ko danaa la jox nangami gëléem ci ñam, fayele ko nga dem tiitalal ma Muhammad ak ñi mu àndal. Boo demee ni leen Abu Sufyaan dajale na xare boo xam ne xajul fenn te ci seen kaw la jëm, bu ñëwee daf leen di faagaagal. Bi nga xamee ne nag waa jooju agsi na ba wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk na waa jooju nga xam ne dañ koo jamoon ba mënul raam sax, xaritam bi boot ko, dafa ko dal di ne kat ñi ngi wàññiku di xare jiwaat kat, ndax Abu Sufyaan wàññiku na te indi na kuréel boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Benn xare bu nu faat nag ci gannaaw rasulullahi dara jaru ko, lu nu am tiis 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 nan wàññi ko xare ji. Mu wa dellu ko bootaat jëm moom ca xare ba. Diggante boobu nag bi nga xamee ne waa ji Abu Sufyaan yónni dafa dal di dikk ne yonent bi ak saxaaba yi, doomu aadama yëpp Abu Sufyaan dajale na leen te mi ngi jëm si ci yéen, te bu agsee daf leen di faagaagal. Mooy allazina qaala lahum nnaas inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum. Suñu borom ne gaa ñi nga xam ne nit ñi dañ ne leen adduna bépp dajaloon a jëm si seen kaw di leen faagaagal si, faxshawhum, ragal leen leen, te loole fazaadahum imaanan, loolee dolli leen ak ragal, dolli leen ak ngëm, ñu fas yéene dellu gannaaw xeexaat. Wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil, ñu ne suñ borom doy nañu ci wet gu nekk, doy nañu bu nuy xeex, doy nañu bu nuy jàmmoo, doy nañu lu nuy def rek Yàlla doy nañu, kon Yàlla lañu jiital, nanu dellu xeex ak ñooñu. Suñ borom nag tagg gaa ñooñu xasida googu, baat yooyu nga xam ne moom la suñ borom taggee saxaaba yi ci biñ jógee ci xare Uhud, nga xam ne dañ leen a gañe ba rey ci ñoom mbooloo, gaañ ñi ci des, ba nga xam ne ñi ci des ñëpp dañoo dellu gannaaw, xam ne not nañu leen ba mën nañu leen. Teewul bi nga xamee ne yéefar yaa ngi dellu si, Ñu wax leen ni leen ñu ngi dajale meneen mbooloo, teewul dañoo fas yéene wàññikuwaat xeexaat ak ñoom. Suñu borom tagg leen ni gaañoo ñi nga xam ne nee nañ leen adduna bi daje na jëm si ci yéen, waaye ragal leen, waaye loolu taxul lu dul ñu gën a dolli ko ak ngëm rek. Aay jooju la Sëñ Tuubaa way, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, moom la fab xaraf ya woye ko xasida gi nga xam ne moom la sangi woo gannaaw bi ko yonent bi sangee ba noppi. Bayit bu njëkkoo mooy xamidtu man yasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar. Sant naa buur bi nga xam ne moom a musal ci lor, lori bépp lu ñu bind, ngay seytaane, ngay jinne, ngay doomu aadama. Bi nga xamee nag mu daal di jóge nag, ñu xamal ko ne ko am na kat ndaw yu ñu yebal, dañ lay jël si, buñ la fekk mukk ci sa kër, na nga génn dajeeg ñoom. Sëñ bi daal di génn suba, suba samedi, aw yoonu Louga ngir dugge fi saxaar jëm Ndar. Bi mu dikkee ba tolloog fu ñuy wax Samba Sadio ci Tundóor, foofa la dajeeg gawar yi nga xam ne ñoo ko doon jël si. Diggante boobu waxtu takkusaan jot na, ñu seet satala gi mu daan jàppee, gisuñu fi benn ndox, gaa ñi mu àndal ñi ngi mar. Fi saasi suñ boroom def ñu dajeeg jenn waay joo xam ne dafa yenu mbuusum ndox, xamuñu ko, xamuñu fu mu jógee, xamuñu fu mu jëm, wax ji muy wax it dégguñu ko, moom it déggul seeni wax. Biñ ko tàllalee satala gi, mu daal di tekki mbuus mi, sol satala gi ba mu fees ak ndox, jox leen kenn ku nekk mu naan, kenn ku nekk naan, mu daal di takkaat mbuus ma dem, xamuñu fu mu jëm, xamuñu fu mu jógee, dégguñu li muy wax, xamuñu it nam demee. Sëñ bi daal di jàpp ba noppi julli takkusaan. Bu mu jullee takkusaan ba noppi, tubaab bi nga xam ne moo jiite woon mbooloo mi ko doon jël si, dal di walbatiku jëm si ci moom, accès ci moom, bëgg a wax ak moom, mu daal di wàññi xar kanamam, jublu suñu borom tabaraka wa taala, jàng 50 bismillahi rahmaani rahim. Nee na foofa la suñu borom dal di toraxal tubaab boobule, dal di nooyal catam, dal di seral aw tàngooram, ba nga xam ne foofa la dal di jóge moom dal di dem. Bi nga xam ne loolu am na, ñoom ñu dal di tàmbalee julli takkusaan. Nee na diggante boobu sëriñu dëkk bu ñuy wax Ngunjira ñaan, ñu di ko wax sëriñ Omar, ñëwoon na di ko ziyaar si, ndax dégg ñu ne jaar na fi. Bi mu dikkee nag fekk na soldat si nga xam ne, maanaam space yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon di ko jël si, xamoon nañ ko lool, ñu defee ne dafa ñëw ngir ànd ak ñoom, ñu daal di bëgg ci ñëw ba mu ñëw, fekk moom siyaare gi muy siyaare si, sëñ bi xam na ne moo ko indi, sëriñ bi ñaanal ko, mu daal di dellu. Bi nga xamee ne nag julli nañ tàkkusaan ba noppi, tubaab ba moom dem, waaye wàcc na fa kilifa goo xam ne nit ku ñuul la, ñu fanaan Samba Sadio ba suba. Bi ñu xëyee julli suba ba noppi, dal di aw yoonu Kokki. Kokki la ñuy jaar si soog a ñëw Louga. Sëñ bee ngi war ngëlëmbu loo xam ne lii dafay waaxu waaxu mu gaaw, day cal ba nga xam ne ñi mu àndal mënuñu koo jot. Waaye bi nga xamee ne ñi ngi agsi, teel nañoo agsi Kokki, fa la ñuy yendu. Bi ñu agsee la dal di tàmbalee woy asmaawu ahli badrin. Bi mu tàmbalee woy asmaawu ahli badrin, yendu Kokki ba jant so. Bi ñu xamee ne nit ñi reer nañ ba noppi, bi mu jullee gee ba noppi, la dal di rañaan aw yoonu Louga, warati fas wu xonq woowu mu waroon. Fekk na booba muy guddi 20 fan, weer wi di tàmbalee feq, muy suy taw bu woyof, taw bu suy la doon suy bu woyof. Bi nga xamee ne ñu ngi ñëw, fas wi mu waroon nag raw leen ba nga xam ne dañ koy woo naan ko gën bu ko defee bu wàññi ko ne leen: yéen day lii ngeen bëgg a def du la jaadu, ndax da ngeen am ay kilifa, kilifa yi yebal leen, man ma ànd ak yéen ngeen di sàggan ba ma di leen raw. Fekk moom fas wi mu waroon suñu borom ko roof kàttan, ndax booba moom ci boppam ni mu ko waxee ci xasida gi, nee na dafa fanaana shadd bayit yi nga xam ne Cheikh Ahmadul Busiri moo ko waxoon, moo di wenn wi moo di ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu fi xasami. Ni Busiri tagg yonent bi di ko wax ne boo dajee moom te fekk muy moom kenn rek, da ngay defe ne quartier lëmm la àndal, ndax daraja ji ko Yàlla jox fu mu jaar moom kenn day mel ne mbooloo mu dul jeex a fa nag. Muy wax yeneen bayit ba nga xam ne moo dend ak woowu. Wiqaayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-du'i wa haalin min ar-rusuli. Wane ne suñu borom ku mu aar, aar gim la aar day moo gën a dëggu, moo gën a dër, moo gën a mën a musle ay tata ak i mbubbi koŋ. Nee na bi biir daatar seg la ñu agsi Louga. Ñu ñëwee Louga fi la ñu yendu ba julli takkusaan, soog a dugg saxaar aw yoonu Ndar. Bi ñu demee Ndar, kër Abdoulaye Ahmadul Xuraysin la njëkk a jaar, Ndax di xeñtu ba tey mbooru yonent bi nga sallallahu alayhi wasallam nga xam ne dafa bokk ci waa Quraysh. Waaye fekk na gannaaw tàmbali woon na asmaa ahli badrin, foofu la ko àggalee. Ndar itam la waye asiru ma àll baraar. Xam ngeen ne asiru ci la mbóot yu bari ci secret géej gi nekk. Benn bayit la ci woo sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey ne ko bayit bi nañ ko jàng te bu ko fàtte, moo di asiru ma àll baraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Waxtu wi may dox dem ci géej gi, noonu yaa ngi defe ne ku ñu jàpp laa, nga xam ne jàpp defe ne ñoom ñoo ma jàpp, fekk na nag man maa ngi ànd ak gaa yi Yàlla ñi, ñu ànd ak man di dox, ma jëm ci di sàkku ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Xam ne kon ci ni mu doon sangiwoo xasida googu mu bind, bindaat asiiru, fekk na booba may na ndigal sëñ Ibra Faati bis bu nekk salawaatu salaatu naariya allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatu tunajjina biha, mu def ko 1000 yoon gannaaw bu mu wàccee kaamil bi saxoo ko. Gannaaw loolu itam mbootum laa ilaha illa allahu la sangiwoo. Booba mu bis bi nga xamee ne ci la ak si Ndar 20 fan la, 20 fan la mu xëy di altine, mu toog fa 10 fan, weeru diggu tamxarit dee, mu amaat fa gàmmu, weeru gàmmu ba mu dee, ba weeru gàmmu jeexee bis ba ca mujj ca la jógee Ndar jëm Ndakaaru. Xam ngeen ne li ñuy wax conseil privé bañ ko woowee foofa lañ ko doon attee. Biñ ko woowee, li nga xam ne moom la tontu ci laaj yi ñu ko laaj yépp, tubaab yi binduñu ko, te ku nekk xam na ne tontu na, ndax daana wax lépp loo xam ne li nee nañ ko yaa ko def, dana leen ne kii wax ne maa ko def na toog ma toog, wala mu taxaw ma taxaw, da ngeen dal di xam léegi ki ne ci dëgg ak ki newul ci dëgg. Loolu lépp booba mu ngi sàmmoonteeg yoonu sharia, ndax xamoon na ne fañ ko jëme du fa wuti fa lu dul ngërëmal Yàlla, ndax moo ñaanoon suñu boroom yoonu géej gi. Kon récciwu ko, ragalu ko. Tontu yooyu mu doon tontu nag bëgg a toroxal seytaane, wan leen ne ñoom ñu ngi ko bëgg a yóbbu ci ay caaxaan ak i tappale, moom mu ngi bëgg a dem ci dëgg ak ci wut ngërëmal Yàlla. Mu daal di fay jóge kon ci 40 fan yi mu fi am, daal di dem Ndar. Xam ngeen ne bisu samedi la génne woon Mbàkke Baari Ndakaaru, bi muy dem guddi ajjuma googu la njëkk a fanaan ci béréb bu tarba yoon wa nga xamee ne bu xëyee mooy bisu ajjuma ca la duggee ca gaal ga. Bisu samedi ba tey la gaal ga déqi, bu muy dellu si itam bisu samedi la dellu si Ndakaaru. Xam ngeen ne ñetteelu guddi googu nga xam ne ci la fanaanu Ndakaaru googule, guddi gu tara tar tar la, gu metti, ndax bi mu agsee koor la jógee Ndar, muy bisu ajjuma boobule. Bi mu agsee bi nga xamee ne dog a ngi waaj a jot te dogagul, di waaj a dog ngir julli timis lañ ko woo, mu daal dem wuyu ji borom Ndar. Bi nga xamee ne wuyu ji na borom Ndar Ndakaaru, diggante boobu lañ ko dal di jiital, kenn xamagul fu ñu ko jëmee, ñu jubal ko ci néeg bu tiis boobu ñuy nettali, ci tàngaay ak lëndëm ak xat ak xet ak yuy jame yu ca nekk ak nañ ko ca dugale. Biñ ko daataan bëmax ci biir néeg boobule, dañoo nangu kaala gi, nangu kaamil bi, nangu dàll yi, bëmax ko mu dugg ca biir ci lëndëm maay gi ak xataay bi ak tàngaay bi ak xet gi, mënu la fexe ba tax na mu daan màggale yeneen guddi yi bu nekkee ci këram, noonu la ko màggale. Amul wenn tiis woo xam ne mën naa tax mu wàññi wala xelam dem ci lenn lu dul jaamu Yàlla bi mu daan jaamu Yàlla. Ni mu daan dundale guddi yi la daal di dundale itam guddi googu. Saari alxuraan yëpp njëkkante gémmiñam, saaru Baqara ak Imran la dundale guddi gi, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko fay feeñu, wan ko maqaama mu kawe mi mu am, yéegal ko ci saxaaba yi, xalaat loo ko nag Sayyiduna Hamza, wan ko Sayyiduna Hamza mi nga xam ne waaw ba ñu defar li ma waaw.
Mu jógee Ndar ak kooram, xam ngeen ne ko woor ba ngoon jot nekk ci tukki di soog a agsi, dogul, ñu dal di koy woo. Ñu ko wooyee xamul fu ñu ko jëmee. Mu dikkee ñu dugal ko ci néeg bu tar boobu ñu nekk li woon léegi. Néeg bi mu fanaan ci, xam ngeen ne ku demee ne moom dana ragal ni mu daan dundale guddi tar-tar am ba dara wàññi ko ci, wala mu fàtte dara, wala mu defee lenn noo xam ne daawu ko defee noonu. Ni mu daan dundale guddi bëccëg. Am li ñuy wax satisfaction ci moom, di ko xiir ci ñi nga xam ne bëgg a bokk ci seen lim, tax na mu tegoo tiis yu bari yooyu, moo di saxaabatu rasul. Xam ngeen ne saxaaba yi wala maa u rabbaani yoon yëpp wax nañ ne mbindeef mënu leen a jot ci jëf. Maqaama nag ak martaba moom ajuwul ci lu dul tabeek suñu borom bi, ku ko soob mën na laa jox martaba bu ko soob. Waaye jëf nag dañoo jëfe ci jamono yoo xam ne jamono yi dootu dellu si mukk. Ñu jëfit jëf yoo xam ne dootu jàppandee ci keneen jëf ko. Loolu moo waral bu mu yëree maqaamay gaañ ak seeni tuyaaba, mu gën cee ñee saaba yi ci njëlbéen, gën cee xemmem bokk ci ñoom. Ba loolu moo taxoon mu jaar wet bu nekk ngir bëgg ñu boole ko ci seenu lim. Ñu njëkk koo xamal ne loolu wéy na, mënatu la am, ndax jamono ja weesu na. Gis Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko dafay maqaama mu kawe, ànd ak moom jaay Yàlla sa bakkan ak sa alal ak sa adduna lépp, di xeex, du meneen maqaama moo xam ne maqaama mënu koo jot. Loolu ñu teg ca ci xare bu mu bépp bu mu mas a xare nga ànd ak moom. Loolu nga boole ci di jaamu Yàlla ci jullee, koor ak wéye metit ak muñ ak xamle ak xol bu rafet ak teewlu màggu Yàlla gi foo toll, ni ko nit Yàlla ñëpp di defee, ñoom saxaaba yi ñu boole ci loolu. Loolu tax nag mu di kon jëf joo xam ne nit jëfaat ko faat na, mu mel ne bunt boo xam ne dañ koo ub te dootuñu ko ubbeeti. Loolu taxoon mu jaayante yi mu jaayante na ci yoo xam ne daanu ci jaar buñ àggee ci béréb ba buñ ci war a ba mu ba nga xam ne ci la moom. Mu tar kon tar gu metti ci guddi googu ci moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko xalaat loo Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, xam ngeen niñ ko defoon ci Uhud, bi ko Wahshi yi sànnee xirba ba, maanaam lance ba, mu dal ci poqtaanu tànk yi ba fële ca gannaaw. Hind bintu Utbata ñëw, ndax moo rayoon baayam, xotti biir bu bëggee ni res bi di ko sàq bi di ko yëy, xuuf nopp yi, xuuf bakkan bi, xuuf tuñ yi. Suñ boroom def yonent bi sallallahu alayhi wasallam tiim Hamza foofu. Hamza ni mu ko dimbalee woon ak ni mu bokk ak baayam ak ni mu ko taxawoo woon ak njàmbaar gi mu amoon ci xeexal lislaam, di jaasi lislaam di ñu bocci tël ko fu nekk. Sallallahu alayhi wasallam am naqar ci noonu mu tiimee Hamza. Naqar woowu mu ci am bi mu duggee ci néeg boobu Sëñ Tuubaa nekk, mu fàttaliku ko, xalaat loo ko xaalu Hamza mi ñuy def loolu ne. Ci gàttal ci mbiru Hamza, bi biir setee ñu yàkkamtee ñëw di ko seet ba xam nañ koy fekkee, ndax bu ñëwee dana nooy, ndax tartar yi mu jaar fanaan guddi googu, ndax dana nangu lam bañoon, ndax dana ñaan dara ci ñu wàññi ko ci tiisam. Ñu dikk fekk na meloon yokku, ay leeram gën a am doole, ak njàmbaaram gën a mat, yéeneem gën a dëgër, mu gën a tee bëgg Yàlla, gën koo mar, gën a tee am takku jaay léppam rek ngir jënde ko ngërëmal Yàlla ak yonent bi. Muy bisu àjjuma boobule ñu dal di koy génne, jaarale ko ca waax ba wedd, mu dem dugg ca gaal ga. Nee na diggante boobu, ndax gaal ga xam ngeen ne yendu na fanaan, mbooloo mu bari fekk na ko fa. Ci la Cheikh Ibra Fall bokk ak la mu waxanteeg moom. Am na jëmm ji ko fa fekk, Nettalikat yi daañu wax ne romb na ca waax ba ci ñi yenu saaku yi jëmm joo xam ne bu ko laaloon rek du dem. Suñu borom may ko maqaama nëbb ko ba muy nekk bokk ci làppatoo yi di yenu. Yàlla xamal ko loola it mu waaxu bëgg a jot sëñ Tuubaa ngir laal ko. Sëñ Tuubaa daal seen ko moom it xam li xew, xam ne jëmm ji xam na ne Yàlla may na ko bu ko laalee du dem, waaye xamul ne dem bii muy dem moo gën ci moom, ndax dana nekk jëw fal faraa lil waraa. Sëñ Tuubaa dal di dëgg tànk yu dëgër, dal di teg tànkam ca marchepied ba, waa ji tàllal loxo mu dal di yéeg ñetteelu escalier dal di dem, waaja wàññi ko. Jëmm joo xam ne dafa am ci moom yéene ju rafet ak yërmande ak gëm ko, fonk ko, bëgg ko, dikk ne ko sëriñ bi day am na borom ndarub gan bu agsi ci fan yii la ñëw, moom de jaxasoo gul ak niti réew mi, xamagul seen tappale yeeg seen kañaan gi duggagu ko, te ñëpp xam nañ ne ku ñu tooñ nga ci yóbbu gi ñu lay yóbbu, boo ko bindoon day doo dem. Sëriñ bi gàntu ko, kookaak moom, kookaak moom, ba mu amuk jeng tuuti ci bëgg a bind. Ni mu ko waxee moom ci boppam rek, mu ngi ci Irwaawu Nadim bi sëñ Modou Lamine Diop Dagana bind. Bi nga xamee ne fab na xalimaam sëpp ci daam ngir bind leetar mu jëm ci gouverneur boobu, bi mu tàmbalee wala bi mu bindee wenn ligne, maanaam wenn bind daal, kaddu gi jóge asamaan mel ni dënu, da ngay yëkkati sa aajo woo ak sa tawat di ko jëme ci mbindeef meneen mu dul man mi la bind. Mu dal di mel ni ku xëm foofu, dal di am kersa, am njàqare, dal di amuk tuub. Ni mbir mi demee, maanaam situation bi ni mu demee, dellu si waat nag, teewaat ci xelam, teew ci bëtam, teew ci xolam. Mu dal di amuk réccu, amum tiit, amuk jaaxle. Fi saasi la dal di bind nag xasida googu mu tënke wa ufawwidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibadi. Joyal naa sama mbir ci Yàlla dong, moom mi nga xam ne moo ma féete fépp te mooy gis lépp fi jaam ñi. Loola moom ci boppam wax na ko ci xasida bi mu ne wa talaba allazi al Amir ursila al amiru arsala ma al xadimi nasihan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maala summa nadima summa maha al xadimu ma qad kataba summa lahu xutiba samma biktuba wa kataba al qasidata al maqbula li zikri man yara bihi sabila. Mu dal di bind xasida googu wa ufawidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibadi. Gaal gi yendu mu gise fekk ña nga xam ne ñoo ñëw ngir siyaare ko foofa ak tàgg ko ak di ko seet. Yeneen i mbir xew na fa ci Ndakaaru gi, ci digganteem ay nit, ci digganteem ak ay nit yoo xam ne duñ ko waxtaane. Bi nga xamee ne gaal ga fanaan na ba ci suba mu deqi, mu nga jëm Konaakiri nag fa lay jaari. Nee na bi mu dikkee ba nga xam ne mu ngi jub Konaakiri benn waaye bi mu àggee Konaakiri ba gaal gi teer foofa, ay nit ñëwati ci waax bi ngir seeni soxla, ñii ngir dégg ko di ko seet si. Benn waay boo xam ne jullit la dëgg, bokk ci ay saalum saalum yi, ñëw nuyoo moom ca biir gaal ga ne ko man de dama déggoon ñu ne da nga fi jaar tey, ñi ngi la jëmee Gabon, ma ne woon nag naa la gàttandu fii ndax jox la sama addiya ji, sàkku ci yow ñaan te sàkku nga dénk ma dénk boo xam ne dana ma jëriñ. Nee na ci waa jooju laa dégg turu Gabon, ci laa xamee nit ne Gabon lañ ma jëmee. Kooko dal di koy jox addiyaam, sëñ bi dénk ko ne ko laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, na nga ko saxoo, lépp lu nit di wax ci gémmiñ looloo ko gën, moo ko gën a diis ci peese yowmal xiyaam, moo ko ëpp doole ci musal. Daanu waxtaane laa ilaha illallah bu ca kanamee tuuti. Xamal ko ne ko itam képp ku jaamu kenn ku dul Yàlla da nga xam ne Yàlla doo ngay buur. Ku jaamu Yàlla itam te jaamoo ko, jaamoo woo ko ni ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko diglee, da nga dem ba xam ne Muhammad rek la Yàlla yónni ci jaam ñi. Nee na bi nga xamee ne bato bi déqee na Conakry, Nee na bi mu sànnee bëtam seen ci benn salle, benn pièce boo xam ne dafa jàkkaarloo moom benn waay joo xam ne dafa bokk ci ñi ko gënoon a bañ, ñi ko gënoon a contre. Nee na waa ji bi mu ko ne jàkk ba xam ne Sëriñ Tuuba, mu ne ko ah Amadou Bamba, mu ne ko waaw waaw, mu ne ko yow sama magale moo la sànni ci àll bi, du sa taalibe yi dañuy wër rek di la waxal lu nekk, maqaam mu ne ñu jox la ko, fu ne ñu teg la fa. Noonu rek bi mu tax ba ñu teer ci dëkk bi ñu jëm muy Grand Bassam, mooy azhaba anni llahu fi Grand Bassam qablu mubarisi wa anni xalbasa. Suñ borom fegal ko sayu yi nga xam ne moom la ko waaje yu bëggoon a sayute, gaal gi di yuuxu, noppuwul noppaluwul ba mu teer, waaj a wàcc. Sëñ Tuubaa continuer. Nee bi nga xamee ne dem na daaw me yemu fa, bi gaal gi teeree mbooloo ñëwati na, mbooloo moo xam ne mii ñu ko xam lañu, ñu ko wóolu ñëw ak seeni addiya. Nee na kenn ku nekk làmb na jibaam booleeg la mu koy jox butéelu nit ko lañ. Fekk na nag li ko jiitu biñ daataan ak si foofu dafa ubbi woon waxandeem fab benn butéelu nit ko lañ bëgg koo wis ci yére yi muy jaamoo Yàlla, ndax malaayika sopp na xet bu neex, yonent bi sallallahu alayhi wasallam sopp na xet bu neex, ndax daana jox nit loxo ba ngoon jot bu nit ki fóonee loxoom xeetu parfum bi di ko xeeñ. Bëgg ko wis itam ci téere alquran yi nga xam ne moom lay jàng ak xasida yi muy tagge yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu mu yëkkatee butéel li ko lañ ba di ko sàññi rek ngir wis ko, ñu daal di koy digal ne ko sànnil li ko lañ gi, sànnil butéel bi, mu sànni ko ci géej gi. Bi mu ko sànni ci géej gi, bi mu agsee daaw me mbooloo mi ko nuyu kenn ku nekk jox nga ko butéel li ko lañ, mu ne ah gii pay moom gaaw na de. Mooy daani rahimu inda daaw mi lahu bi ma aghna amit tasaaw mi. Xam nga ne kooku waxaalewul benn butéel, te butéel yi bari nañu, butéel yi ko Yàlla def ci saa si di ko wan rek ne nangu naa sa jëf, ndax loo jëf ci sama ndigal la, te maa la ko sant, te bég naa ca, te sant naa ca. Kon loo jëf fay gi fii laa la koy tàmbalee wane, nga xam ne bu ëllëgee bu ma la fayee dana doy sëkk. Loolu moo taxoon mu ne waalaani labraaru fi uxraaya wan qaadali bil intihaa qiraaya. Gaa ñu baax ñëpp man la ñu àndal yomal xiyaam, waaye bu keroogee bu ma sama borom di bernde, bernde gu dul amul, bernde gu amul àpp lay doon, du yemi fenn. Nee na bi ñu jógee foofu daaw me waa ji nga xam ne moo commandé bateau bi, nee na Yàlla sol ci xolam sopp ma ak yéene ma jàmm. Nee na mu ñëw ci man di waxtaan ak man waxtaanu jàmm ak miinante, naan ma yow day ku ñu tooñ nga, ndax jote woo kenn dara, ci sa borom rek nga nekk, te li nga nekk moo waroon ñëpp, ñëpp ci lañu waroon a nekk, nga nekk ci ñu di la dëngee nii, waaye yow yaay ki baax dëgg-dëgg ki Yàlla baaxal, man nag ku la bëgg laa. Noonu mu ko ko waxee, docteur gaal ga it noonu la ñëwee di ko ko waxee. Nee na benn xaleel boo xam ne nasaraan la di tubaab, moom itam ñëw waxtaan ak moom wax ju demee noonu, wan ko di ko liggéeyal nag ni nga xam ne noonu la ko murid yi liggéeyale, lu mu aajoo rek mu defal ko ko, te ko sax ab nasaraan la. Yàlla wulli ko def ci xolam bëgg sëñ Tuubaa, mu ñëw mel ne jaamam. Nee na Yàlla def ñi moom ak ñi ci gaal gi ñëpp suñu borom daal di ubbi seen xol, ñu ànd ak mbég moo xam ne xamuñu lu ko waral. Ba jamono yi nga xam ne ci la accès Gabon nag, nee na ñu wàcce ko fa, diir ba mu fa sax yàggul, diir bu gàtt la fa sax, ñu jëlee ko fa nag yóbbu ko ci beneen dun. Dun boobu yaakaar ne mooy Maayomba, ndax bayit yam wax ba tudd ca Maayomba ne foofa la ko doon defee, foofa la. Foofa la toog 5 at yoo xam ne ci tumurante ak ci tiis ak ci naqar ak ci metit, waaye liggéey na fa liggéey boo xam ne kenn musu koo liggéey te kenn dootu ko liggéeyal Yàlla. Nee na ci bis boo ci 5 at yooyu, ci jamono boobu, ci dëkk boobu, béréb boobu, ci la mele ne jant bi, ci jant bi tiim gi mu tiim adduna ak leeral gi muy leeral adduna, nga xam ne bu jant bi nëbboo adduna lëndëm, bu fenkee adduna leer, tiim lépp, di tàngal luy tàng, di dundal luy dund, ba noppi leeral luy leer, mel ni mu mel. Mu ne ci ca 5 at yooyu laa mele ne jant bi. Nee na loolu, nee na ci taalif rek lam fa taalif, mbindeef mësu koo taalif.
Taalif yoo xam ne ci njariñam kenn xamul nu mu toll, rafetaayam kenn xamul nu mu toll, bariwaay ga mu bari it kenn xamul nu mu toll. Bari na ca loo xam ne daf koo suuxal ci dégg, ndax digganteem ak boromam rek la woon, bu mbindeef waru koo teg bët, kenn xamul la war xam waru xam nu mu demee. Ci géej googu la doon waxe: liyashhad bi kawni abda man yaghfiru damba wa kawni xadimal Mustafa bahra ma yomba walishhad bi anni la udahiru mushrikan xalilan habiban lillazi karramal jamba. Baba mu naan: ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba fa kun da tiraban musbidan min maxaafatin min Allahi washhad annani abdahu sabba. Ni ko Cheikh Moussa Ka waxee nag naan ngir ñoom dañuy wax ak lu Yàlla sàkk, jàngal wa in min shay bul ko sikk. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci maqaama moomu lépp lu mu janoon ci li Yàlla bind, muy jamaat, muy baahima, muy doomu aadama, suñu borom xamal ko sa mbóot. Xam ngeen ni béréb yi de dañuy seede nit ñi. Jaamu Yàlla guñ jaamu Yàlla ci béréb, béréb boobu daf koy seede, daf leen koy seedeel yomal xiyaam. Mooy gu ñu moy ci béréb, béréb boobu daf leen koy seedeel yomal xiyaam. Ku fa lor mbindeef mu mbindeef lor itam ci kaw suuf ci béréb, béréb booba dana ko seedeel ci diggante ñaari mbindeef moom yomal xiyaam. Bu mu jànloo géej gi ba gis lam làmboo ak lañ fa jëf, mu dal di xut ba géej gi ci boppam, ba géej gi dellu gannaaw nooy. Duus ya mu doon duus, mu ne ko bul buusoo lu dul ragal Yàlla mi tax ngay buusu. Juróom ñi at ñooñu nga xam ne kon moom la am ci diggante boobu ñuy wax Mayomba, dañ ko fa dal di jëlee yóbbu ko ci beneen dun boo xam ne 3 at ñu manqué la fa am. Dun boobu itam lu bari xew na fa ci ay xew-xew. Ca la toogee woon di bind. Benn xale lu nasaraan bu am kàttan yor jaasi ju doy waar, ju gudd, ju ñaw, juy melax, ak si tiim ko, tiimale jaasi ji bopp bi, di ko wëndeel ci li tiim bopp bi, naan ko: Ahmadu Bamba, wattuma, xanaa xamuloo ne man ñi fi daan woote wilaaya ñëpp sama maama leen rey, maa raw sama maam, wattuma, damay reyee de, damay reyee, wattuma laa wax. Dañ Tuubaa joxat bi ko xalima gi, gëdd ko ba xaw koo song, ne ko: Wattuma, wattuma, duma ñi sa maam daan rey te yow it doo sa maam. Xalima gi mu ko joxar bi, waa ji fit wi naaw, muy dellu gannaaw ba daw, dellu seetu ci moom. Moom la Abdullahi Salim du Hanbal moom la wax bi muy way lenn ci xawaariq, maanaam ci xarbaax yi nga xam ne moom la sëñ bi def ci géej gi. Ci la doon waxe: wa mu'tadin murtabin aswaaba, mu ne: wa mu'tadin murtadin aswaaba izzatihi yaxtaalu bayna qabaa'ihi wa zunnaari tamshi ulufu ulufin taxta satwatihi lam yu'na qattu binaahihi wa ammaari anzaltumuhu xadida zulli munkasiran bisaarimin misl lawni lmilhi qattaari battaari nasrun min Allah lil abdi alxadimi bihi saarat junuudu nasaaraahu ka ansaari. Mu ne law baaxa bi sirri abdaa lil wara ajaban lakinnama sadruhu lil qab lakinnama sadruhu qabrun lil astaari. Bari na aji jàng ju jayu ju am kàttan ju Yàlla jay, muy daagu ci malaani teraangaam, mbooloo nekk ci suufas ndigalam, mu di leen digal, di leen tere. Waaye moom waaju ji ci boppam jéggi na dayo ba nga xam ne faalewul Yàlla mi digal ak mi ko tere. Bari na ku mel noonu dikk di la sóoru, nga daaneel ko ca ngës ma gën a xóot, mu gën a torox toroxte. Mu ne loolu ci jaasi joo xam ne jaasi ndimbalal Yàlla la moom ngay jëfandikoo, nga xam ne feeñalal na mbindeef Yàlla yépp kéemaan gu doy waar. Mu ne bu fekkonte ne da nga waxtaane say mbóot day, kon nga feeñal kéemaan gu jommal mbindeef yi, waaye nag sa dënn boobu mooy xabru, mooy bàmmeelu kéemaani Yàlla yi. Mu ne ci dun boobu nga xam ne ci la def 3 at yi manqué yooyu, toog na benn bis ñu dal di yéene ne am na gan gu mag, kilifa guy ñëw, te nañ ko teertu. Ñu tàmbalee setal mbedd yi, tàmbalee peinture garab yi, di leen felli, Di bale ëtt yi, di for bant yi, di setal, di ko waajal, di takk drapeau yi, lu ne ñu def ko. Waajooju bis bu mu agsee dafa dal di jubal béréb bi Cheikh Ahmadou Bamba nekk. Bi mu agsee, Cheikh Ahmadou Bamba xool na xolam ba xam ne ku ko yéene yiw la. Bi mu ko tàllalee loxo, sëñ bi tàllal loxoom, bi muy tàllal loxoom ñu dal mu dal di dégg kaddu gi jóge asamaan: wa minhum allazina, déedéet, yaa ayyuha allazina amanu innamal mushrikuuna najasun. Yéen gaa ñi gëm Yàlla, xam leen ne yéefar yi sobe lañu. Nee na ma dal di bëmax loxoom, jalax ko ba mu ter teri. Nee na mu dal di taxaw diir bu yàgg, mel ne kuy settantal, di xalaat, di seet xelam. Ba mu yàgg mu dal di woo tërjumaanam, maanaam interprète am, moom góor bi waajooju taxaw ak moom lu yàgg, wax ak moom, wax ak moom ba mu yàgg mu bàyyi ko. Nee na waaja dal di ñëw ne ma: kilifa gi de nee na bokkul ci ñi nga xam ne ñoo lay yéene lu bon, wala ñoo lay fexeel, wala ñoo la bañ, bokkul ci ñi nga xam ne ñoo doon fexe lu lay indi fii. Nee na dafa am xaritam boo xam ne xaritu benn bakkanam la, moo ko doon dénk ne ko waxtu woo xamee ne dem nga ci réew moomu, Sëriñ Tuubaa day ku doy waar la, na nga mën a def na nga dem ba nuyul ma ko. Loolu doo nga taxoon nee na moom tubaab boobu mu ñëw di la nuyu, waaye yéene wala dara lu dul jàmm. Nee na ma dal ne ko, nee ko man itam li ma def defuma ko ngir yaakaar ne daf maa yéene lu man wala daf ma koy fexeel. Waaja dem. Bi kilifa ga demee, nee na suñ borom dal ni ko teral ko nag. Gis ngeen ne ñoom suñ borom dafa mel ne ku leen di xiise, ndax fiir gi mu fiir ci seen xol, bëggul ñu bëgg lenn lu dul Yàlla, wala ñu jeng jëm ci lenn lu dul Yàlla, wala kenn defal leen dara ba yëngal seen xol, rawatina noonu Yàlla yooyu. Mu ni fekk mu nga amoon benn paquetu bonbon bu mag, bonbon bu neex, nee na mu yónnee ko waaja. Ba mu demee jox ko tubaab ba, tubaab bay bég ca lool, di ko sant, yónnee ko ak cant. Ci waxtu woowu nee na suñ borom dal di koy xamal ne jihaar ji ngay jihaar zahir ak baatin la, zahir ak baatin la, te doo fi bàyyi benn ñugg-ñugg boo xam ne waroon nañ koo sellal te sellaloo ko, moo waral ñu jaaral jaareeg yow nii ñu jaareeg yow. Waaye ci diggante boobu ba tey ci dëkk boobu lañ ko dugale ci benn hangar boo xam ne ay soldaar fa nekk, ñoo fa yendoo ko fanaan, ngir xiit xiital ko, ngir tumurankel ko, ñu jaxase ko moom mu mel ne benn soldaar ci biir soldaar si. Seen cigarette si ñuy tux ak seen pon mi, seen sàngara si ñuy naan, seen caaxaan yi, seen way yi ñuy way, seen yuux yi ak seen bëre bi ñuy bëre ak xaas yi yépp, fitnaal ko, lakkal ko. Waaye nee na ma seet ne ñoom soldaar yi kenn ku ci nekk ñaari malaayika yi ñuy wax Raqib ak Atiid ñu ngi tong ci sa mbagg yi, te li may lor dana leen lor, waaye malaayika yooyu ñu ngi ko muñ, te luñ mën a muñ war naa ko mën a muñ. Ma dal di muñ tiis woowu ak naqar woowu ak tumurank googu ak jaaxle googu. Waaye nee na ci xew jëf jooju ñu jëf ci fiñ ma dugal, nee na naka ñu xëy ca njël jëm fa ñuy defee seeni exercice, jëm ci seeni exercice, nee na ñu dal di gis ay naaru góor yu weex tàll yoo xam ne nañu toll fas tollu wunu, ay gawar yu yéeme yoo xam ne dañoo meeteelu, amee jaas yu gudd yu doy melax, nekk diggante asamaan ak suuf, xëbal soldaar yi ba ñuy yat yati, ñemeetu ñoo jàll, ñemeetu ñoo jéggi benn jéggi. Nee na seen kilifa ni leen taxaw leen, bu leen dem, ñu taxaw. Nee na bi nga xamee ne fajar fenk na ba jant bi fenk, ñu soog a dem, gisatuñu ñooñu. Mu nekk nag mbir moo xam ne jaaxal na leen, nekk na ci seen xol. Bi ñu agsee ba toog ay fan, nee na kilifa ga wooma di waxtaan ak man daal ba di ma làmp ni ma waaw, yow daal defe naa boo demee denc nga ay gaay yoo xam ne boo duggoon ci mbir mu am solo danañ la dimbali. Nee na ma ne ko waaw, ñooñu ñu mel nan lay doon, nit lañu wala jinne? Di ko wan ne daal yëgu xaw ma ci, mel ne daal xaw ma ci dara. Nee na mu ne ma xam nga ko? Nee na ma ne ko ah, man daal li ngay wax, waaw, nit lañu wala jinne, wan mel ne daal ku ci xamul dara. Nee na mu daal di noppi, nee na may ma noppi bàyyi leen. Loolu mooy ahlu badri ñi nga xam ne ñoo dikkoon ngir tiital. Bi ñu ko laajee ne ko ahlu badrin ña xare woon Badar, ndax sahaaba ya ñoo ñëwaat noonu di xëbal sa noon yi wala malaayika ya àndoon ak ñoom? Mu ne leen malaayika ya. Ñu ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndoon na ci wala déet? Mu ne moo leen jiite woon. Ñu ne ko ana lu waraloon kon ñu ñëw? Mu ne nañu dimbalee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Badar ak saaba yi. Te Sëñ Tuubaa ni mu ko waxee ci miimiya, Jundun bi xaylin wa armaahin malaikatun fi yawmi badrin nafat xumman aw bakama. Waaye alfun wa alfun wa alfun baadaru jiyafan fi dalika alwaqt mimman sha'nuhu azma. Waaye nee na dañoo dikk ngir tiital, waaye dikkuñu ngir xeex, ndax malaaka xajul, mel na malaaka rek xajul ci waa àdduna bu ñëwee ngir xeex. Waaye dañoo ñëwoon ngir tiital nooni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu ñëwoon ngir tiital nooni yonent bi, na la ñëwee ngir tiital nooni sëñ Tuubaa yooyu. Ca ba nga xamee ne jéggi nañu day ba jaxase ko soldaar yooyu, ñu di ko lor loraange jooju, loola daal di dañ. Loola tax mu ne lii qaada ahla badrin al usuuda man zahzaha al waashiya wal xasuuda. Moo tax mu ne yassara lil muna la daali berwali man qaada li maa xaaba an kulli wali. Nee na béréb bu doy waar boobu, béréb bu lëndëm boobu, di béréb bu kéefar, di béréb bu lëndëm, di béréb bu weddi Yàlla, di béréb bu moy, indi fa ay malaayika yi nga xam ne ñoo wallu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bay nooni gis leen ba tiit. Nee na ump ne bépp wàllu yu budul man, man doo nga mas a tax sama borom def ko foofu. Mu ne yaquudu lii xaysu akuna allahu tabshira laa ilaha illa allahu. Fu ma toll rek suñu borom mi ngi may indil mbégum laa ilaha illa allah. Tabshira laa ilaha illa allahu nag fu mu ko waxee, mbégum laa ilaha illa allah mooy wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Fu mu waxee nag char laa ilaha illa allah mooy wa yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa. Abdullah ibn Salim ibn Hanbal moomu nettali na ba tey mbedd mu xat moomu ñu jaarale woon sëñ Tuuba ba tey ci béréb boobu. Fekk am na yëkk woo xam ne wii du nagu njaa àll, sunu nag yii la. Yëkk kuy woo xam ne dañ ko yefal ba mu am kàttan, mu met ba nga xam ne du gis nit. Sëñ Tuuba jóge ci catal mbedd male, ñu yarxal yëkk wa mu jóge ci catal mbedd male, ñu war a daje. Nee na bi nga xamee ne yëkk wi séen ne ko rek, met gi mu met nga xam ne du gis nit, dafa dal di mel ne lu naaw. Nee na waaye bi mu ko jubee rek dafa mel ne lu ñu yëkkati mu naaw, jël ko dali ci àll ba, dal di mel ne lu tiit, dal di daw topp àll bi, ko jaaxal leen. Ci loolu la Abdullah ibn Salim boobu di waxee ne bikrun min al baqari al ahliyi tairatan fi l jawwi xatta tawaarat fawqa tayyaari. Mu ni ni nga xamee ne ba tey li mu jaayante woon ak suñu borom te kenn mësu koo ñemee jënd, fitna yi ci nekk ak tiis yi ak musiba yi, tumuranke gi ci nekk, suñu borom di def jéego bu mu jéggu jéggi rek mu indil ko musiba moo xam ne mii keneen ku mu fa taxawaloon nga def leneen loo xam ne dana la xañ la nga doon wut te da nga yàqule leneen. Béréb boo xam ne dafa daan toog di liggéey liggéeyal Yàlla, yàgg gi mu fa yàgg a toog ba béréb bi sàppi ko, sàppi gi mu ko xaw a sàppi ci xolam rek, suñu borom dal di koy xiir nangami junni mellantaan yoo xam ne dañoo toll ne ay cuuji ganaar ñu samandoo ko. Sañu la wokkutu, sañu la raf, sañu la fëggatu, sañu la jàpp benn dindi ko sànni. Nee na ma dal di xam ne sama bakkanama jommal, ndax wa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Mellantaan yooyu sam ko di ko mat, mu dal di nee na ba ma xamee nag sama bakkan moo ma indil musiba, ma dal di tuubaat dellu ci suñu boroom, tuubu ay jeg aji jege Yàlla, tuubu ki xam Yàlla, ki xam na muy delloo ci boroomam, ki xam na muy rëccoo li mu def ak na mu koy tuube ak na mu koy dabaatale. Bi mu ko defee mellantaan yi dal di mel ne dañ leen a xëpp taal, mu geesu gisatul dara, benn mellantaan jegeetu ko. Loolu la Abdullah ibn Salim di wax: namlun kamislu xaalil juufi fii izamin yulqaa lahu almaru lam yalhum bi idraari. Nee na melantaan yooyu ñu ko sotti woon yépp, nga xam ne mu bu ci nekk ngir yéen a cuuju ganaar, waaye itte woowul lor gi ñu koy lor, mat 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 yi ñu koy lor, yoonam néewu ca, faaliwu ko, ndax xolam Yàlla tiital na ko tiital goo xam ne, te sopp na Yàlla sopp goo xam ne, te mar na ko mar goo xam ne mënatu la gis geesu gis lenn luy metti ak lu neex la yemale. Moo tax mu dal di way xasida googu fi saasi: nasaxtu bi shukri shikaayati fala ashku ilayhi dur, fala ashku lahu durri durran wa durri afala. Mu ni daal naay far naqar googu ma xawoon a métit lu tuuti, mat mati melantaan yu bari yi, tuub naa ko te far naa bàkkaar ba ak sant sama borom. Dootuma jàmbat sax jëme ci Yàlla, waxuma laa di jàmbat jëm ci mbindeef.
Suñu borom lu mu def neex na ma, danaa ko gàttandoo ak mbég ak xol bu sedd ak xol bu tàlli. Mu ni nag kon dootuma tawat Yàlla mukk sama lor, sama lor sona ni jant di sooye durri afala. Mu ni mu bokk ci nattu yi ko suñu borom di nattu benn nasaraan boo xam ne mas na koo tooñ tooñ gu doy waar, tooñ gu metti boo xam ne bu doon am lu ko naqari naqari na ko. Bi mu fa jógee nag moroom yi di ko tiital ne ko yow de da ngaa xamul sëriñ bii, waaye daal mboolem ñi mas a dajeeg ñoom moom ñi ko mas a tooñ ñëpp la leen daal ñëpp teg nañ ci seen bët, yow fa nga jëm kenn xamu ko. Nasaraan la, tubaab la, waaye mu dal di tiit. Bi mu ñëwee xam na ne sëñ bi ku fonkoon daa rek la bëggoon ak këyit ngir tagg bi muy tagg yonent bi ak cant gi muy sant Yàlla. Waaye indaale butéelu ankar, indaaleem xar, xarum kuy ñëw jox ko addiyee, defeenu nag ci kanamam ne du jóg mukk feek sëñ bi fabul tànkam teg ko ci baatam. Nee na ma wax ko wax ju nooy, wan ko ne jéggal naa la, rafetal sama kàddu jëme ci moom ba xolam dal, Musaa ga jóg dem. Waa ji ci xew-xew boobu lay waxe alaana li laylata qalba zirtidaat min baadi ma jaa bi shaatin wa midaat. Gàtt bi mu indi